Kon boo xoolee koor, bokk na ci yi muy dolli nit ki, mooy nit ki dafay yëg muraqabatullahi fi sirri wal alan. Nit ki mën a yëg di bàyyi xel borom subhanahu wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, maanaam biir ak bitti, ci lu ñu ko mën a wax. Ndax koor dafay dëgëral relation bi am ci diggante jaam bi ak boroomam ci lu aju ci wàllu ruux. Maanaam dafay dundal ruux, nga xam ne nit ki bu dee jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di ko teewlu, di xool aaya yi li ci borom subhanahu wa taala wax, mu di koy settantal, maanaam tadabburul quran, rawatina buy julli di ko teewlu. Waaye lépp loo xam ne mi ngi koy def rek, mi ngi ciy bàyyi borom subhanahu wa taala. Buy yëkkati alalam di ko joxe, xam ni weer wu màgg ci la ne, weer woo xam ni wute na ak yeneen weer yi. Yooyu yëpp dafay dundal sa ruux, nga xam ne yow mi koy def léegi yaa ngi ci beneen dimension boo xam ne nekk bokkut ak dimension ba nga xam ne danga ci daan def te weeru koor jotut. Kon weeru koor dafay mel ni nit bu ñëwee, nit ki def ci yëg ak sellal te borom subhanahu wa taala rekk tax. La koy waral mooy lan? Dafay xam ne weer a ngi nii woo xam ni ñëw na mu fekk ko te wóoru ndax dana ko fekk waatam déet. Kon moo tax nit ki yooyu na koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbooleem yépp yoo xam ne daal nit ki mi ngi koy yëngu ci weeru koor, daf ci bàyyi xel boroom subhanahu wa taala ci naka lay jëflante ak nit ñi, waaye diggam ak boroom itam, ni nga xam ne ko laan jaamu, mu gën koo yokk, gën koo ful, waaye gën koo sellal. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, defal ñu saadatu daaray ni ñu fekke ko ay ati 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 atat, te lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, borom bi subhanahu wa taala nangul ñu ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.